Jaamu Yàlla yi beneen bi nga xam ne bokk na ci liy baax ci jëf yu baax yi ak lu borom góorgóorlu mooy si dara ci àtte Yàlla. Yàlla ne ko rey nañ ko rey, nga ne ah loolu nag moom sérieusement du développement àdduna bi avancé, nga naan ko rey nañ ko rey. Wallahi azim ku ko def loo mën ku ko wax te mu egg sa xol loo mën a jëfal Yàlla gisul keroog si biir subhanahu wa taala. Te nag yomb nañu suñu réew yi, suñu réew rek dañu may gis jullit bu taxaw ñu ne dañ àtte lislaam, suñu war nañ àtte lislaam tey ci réew mi ku ko njëkk a def muy jullit ngay njëkk a taxaw naan boo ñu suñu ay jullit, yow islam yoon yow ngay àtte la Yàlla àtte loo day des ñu xam ko ndax mën nañoo àtte lislaam ñu ay jullit te mosuñu cee lool. Képp koo xam ne Yàlla dafa wàccee àtte nga am na ñu ñooy xol da ngay bokk ci ñi nga xam ne seen jëf. Loolu egg na ci ba ci ponk lislaam yi boo ci jox wala nga foyee ko dafay àgg. Li am démb ci suñu équipe nationale man gëntu ma woon ndax bi nit ñi may taxaw ne leen bu leen woor di préparé mun leen bu leen woor ba egg ci ku ci woor danañ la sanctionné. Sëñ bi ab jullit ñi may taxaw wax ay jullit yooyu Yàlla farataal ci ñoom koor, lan moo tax benn football booy dem di football yi tax nga ni bu ñu woor waxoo ko sax ci biir ngeen déeyoo ko seen bi mais gisal ko ci kaw mel ni da ngay ñaawal Yàlla, mel ni da ngay naqaral li nga xam ne dañoo am seen xol ngëm Yàlla la cee nekk. Ñëpp dégg ko. Sëñ bi loolu su ko nit ñi defoon ba pare dem football ñëw indi fii coupe dina ma jaaxal lool, te ñu ay jullit dina ma jaaxal lool. Amul kenn koo xam ne da nga weddi ponk Yàlla bi nit jullit ba pare Yàlla dina ca jox la. Moo tax bi mu demee nii tamit warul woon a bett kenn ci ñun, parce que ki ñemee taxaw ne nañ bàyyi koor yi ndax football kon soo ñàkkee coupe waru laa jaaxal. Jaamu Yàlla yi bokk na ci nga xam ne day wàcce jëf mooy sa jëf yéemu, sa jëf lu mu réer su la yéemee rek Yàlla xoolatul jëf. Jullit boppam waru koo yéem, jëfam waru koo yéem. Xoolal xare Xunayn, jullit ñi dañoo dem doon 10,000 nga xam ne mosuñoo am mbooloo ma toll noonu. Kenn ci jullit yi rek moo ne tey de xaw ma lu ñuy gañee wante du doon effectif tey moom kenn ëpp ñu moom. Gis nga waxam boobu ci lañ leen gañee dóor dóor yoo xam ne jullit 10,000 dañoo daw ba téeméer ak des ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ñu wane ginnaaw. Mu ne ana nabi la akzib ana Ibnu Abdullah, del si leen dama leen wax dëgg la, nañ taxaw xeex. Moo tax biñ jël si fukki yoon téeméer yooyu fa defoon ñoo xeex, Yàlla jox leen ndam, ñi ci des dootu del si ñu gañe Xunayn. Moo tax Yàlla naan wa yawma Xunayn iz a'jabatkum kasratukum, fàttalikul bisu Xunayn bi ngeen amee mbooloo mu rëy mu jàpp mu yéem leen ba ngeen jàpp ne li ngeen di gañe ndax seen mbooloo. Falam tughni ankum shay'an, mbooloo ma jëriñu leen dara. Wa daaqat alayhim al-ardu bimaa rahubat, suuf bi ñuy yàgg yàgg keroog xat na ci yéen, fu nekk waaye teg na ca bopp néew te xamul fu muy mujjee. Kon mbooloo mi ak néew ngeen bëri bi du gañe. Wa ma nasru illa min indillah, Yàlla rek moo yor ngañaay. Soo demee ci Alxuraan 70 béréb Yàlla wax na ca ngañaay, amul benn yoon buy wax ngañaay te dellu ko ci boppam, ndam ci boppam rek. Iza jaa nasrullah inna la nansuru rusulana in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. 70 yoon ci Alxuraan saa yu ndam amee Yàlla ci boppam la, comme Yàlla jox ndam nga am. Moo tax ku ne bu leen woor ndax di ngeen am ndam, Yàlla dana ko am ci maam koor. Seydina Omar ibn Khattab dafa doon amirul mu'minin. Seydina Xaalid ibn Walid doon xarekat boo xam ne kenn musta gis ku jàmbaare la moom Xaalid. Di dem di indi ndam ba mujj nit ñi naan laa yuhzamu jayshun wa fiihi Xaalidun. Xaalid de arme bu nekk kenn du ko gañ. Bis bi Seydina Omar doone xalifatu rasulillah amirul mu'minin, bisu toog fekk ci biir xare la ci la ko bindu leetar da ko wàcce naa soo jotee sama leetar na nga jël drapeau bi jox ko keneen bul jiitu xare. Seydina Xaalid jël ko liir ko jox comme ni moo doon général guerre bi jox ko kii drapeau. Xare bi jeex, Xaalid ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tàmbal ci Seydina Omar ne ko lima azaltani yaa amiral muminin, lan moo tax nga xool ma yaa amiral muminin? Mun ko wallahi inni la uhibbuka yaa Aba Salama, ak dama laa bëgg. Mun ko wax ma loolu, lan moo tax nga xool ñett la Omar ne ko dama laa xool ndax bañ nit ñi bàkkaar ci yow, dama bëgg ñu xam ne Yàlla moo yor nga yaay juróom yow Omar, wa ma nasru illa min indillah. Moo tax nga ne ñuy saraxee yooyu yëpp ak bokkaale la boo xam ne mën naa yóbbu nit ca safaan ba, nañ ko moy. Yi wàcce jëf yi bari na, incha allah nañ ko continuer ci xutba yi ñëw. Yàlla nungul suñu jàmm, génn ci lépp luy bokkaale, génn ci lépp luy gistal. Yàlla buñ gis suñu bopp ci dara, lu mu mën di doon nañ gis suñu borom. Yarawna anfusahum duuna alwara abadan.
Dañuy gis rek ne ñoo gën a suufe ci jaamu Yàlla, jàpp ne yéewuñ benn karaama, jàpp ne yéewuñ sax di ñaan Yàlla mu ñu nangu. Sëriñ Tuubaa nee na noonu la ñu baax ne la jox fal bu Yàlla ci Yàlla boole. Yàlla nawet bi jiw mu ñëw jiw, yërëm ci jiitu, def tawfiq ci suñu réew, réew bi yëpp. Allahumma irhamna fawqa al-ard wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayk. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحنا من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد وقنا زللا واقنا جل والشيطان يا الله. وكمل كل ما نحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأكرمنا ولا تهنا، ولا تحاسبنا بذنوبنا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. وأقم الصلاة.